Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision, nuyu nañu leen, ziar leen, di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. Mbokk yi, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision, te bu leen di fàttee bës cloche de notification bi, ndax moo leen di mën di signaler bépp vidéo bu ñu dugal ngir ngeen mën di topp suñu programme. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun la ñu koy dooree, te loolu nag suñ ko waxee mooy ci Yàlla la ñu jóge woon, waaye ci Yàlla la ñuy dellu. Ahlu làmbu, tey ci dimanche ji ñu am tiis muy wàccuk liggéey faatu ki nga xam ne mooy Double Less. Double Less nag nekkoon mbër mu siiwoon lool ci làmb ji, nekk bàyyi Balla Gaye 2 ak Sa Thiès. Moom moo daal di wuy ji boroomam, moom Double Less, ginnaaw feebar boo xam ne jot na ko tëral ay weer ci këram gi nga xam ne nag moo nekk ci Kër Massar. Fi la daal di ñàkkee bakkanam niki tey ji ci dimanche jile, yem ak 5 fan ci weeru septembre atum 2021 ji ñu nekk. Moom Double Less daal dinay mujjee wuy ji boroomam ginnaaw bu yàggul bi nga xam ne Mbaye Guèye nekkoon premier tigre de Fass daal di wuy ji boroomam. Ci lu yàggul dara Double Less daal dina koy fekk ji. Ñuy ñaan sunu borom mu yërëm ko, atte ko ci yërmandeem, di ko jaale ëhlu làmb gépp, di ko jaale it Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès. Jërë ngeen jëf mbokk yi.